Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, démb mu nekkoon appelu laayeen bi ginnaaw bi Kazu Rajab bi nga xamante ne moo amoon passé. Waaye may ñaanal ñëpp, lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla daal di ñu koy defal. Sénégal daal di am jàmm, salaam, xéewal, naataange, waaye mu daal di sedd guy, surtout élection yi nga xamante ne moom la ñuy dégmal, Yàlla def ci ndox bu sedd guy. Bu loolu yëpp weesoo, lépp baax na, wuyu ji bi baax na, dara xew nga dem wuyu ji sa moroom baax na. Waaye yéen yàqe ci mulaanaa léegi ni ngeen di wuyu jee noonu, nit ki am bànneex nga dem wuyu ko, mu am naqar nga dem wuyu ko, lu tax du ngeen continuer noonu? Xiiroo beeg ŋaayoo bi ci internet bi ngeen bàyyi ko. Yéen lu xew ngeen sol seen mbubb yu rëy dem di bàkk nit ñi, di leen jiiñ naan dañoo baax, moom kay ku baax la, day def lu baax, moom kay yaa awa kay nit ku baax la, dugg na fii, génn na fii. Waaye yaa xayti mu laa naa lu tax loolu du ngeen ko continuer? Man seen baax ak hypocrite googu man laa mënta supporter. Man yow kii am na xew nga dem fa waxal ko wax ju rëy, boo wonee ginnaaw nekkaat ci dërëm nag di ko yàpp. Lan mooy loolu? Yéen wante leen jàmm te bëggante. Sénégal amul benn problème de, nit ñee am problème. Tant que yéene wante wu leen jàmm, bëggante, ni ngeen di wuyu jee nit ke bu amee xew ngeen taxaw di fa wax wax ju baax, di ko bàkk, di ko jéem, di ko waxal ay baax baaxam, bu xew ma paasee nga nekkaat ci dërëm di ko yàpp. Loolu laa bëgg ngeen bàyyi nag, yéen sénégalais yi, bàyyi leen loolu, rafetul. Ah, bu ngeen wuyootee nit ñi ci seeni xeetu baax baax ba pare, ba waxal leen seeni baax baax ba pare, waay waay yàqe ci mu laanaa continuer leen ci loolu, bàyyi kaa yeeg détails yi ak jokkoor maajoor jokkoor leen gi. Waaye yow xew-xew day am ngeen dem fa wax fa wax ju rëy, te man sénégalais ngi mën a wuyu ji moroomu xew-xewam. Bu am xew-xew day def mbubam mu rëy, sañse ba riche, dem wuyu ji ko. Dégg nga, nga yaakaar ne loolu mooy continuer. Déedéet, loolu du continuer de. Bu loolu xew-xew yooyu yëpp jàllee, nga gis ñu commencé waat, diw kay moom na mu mel, dugg na fii, génn na fii, ñu commencé nag seen yëpp saytaane ya jugaat. Waa léegi bu ngeen wuyu jee laayeen yi, wuyu ji wuyu ngeen waa Touba muy Kazu Rajab bi, ngeen wuyu laayeen yi. Léegi lu tax jàmm mënta am Sénégal? Ngeen continuer jàmm jooju muy continuer di am Sénégal. Ngeen yéene wante jàmm, yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante. Yéen ñi ngeen xam ne yéen ay dem ci sëriñ di liggéeyante, ndax ay jullit rek ay dem ci sëriñ de, ak chrétien yi sax dañuy dem ci sëriñ, ndax ay lettre humain ngeen. Waaye yéen ñiy dem ci sëriñ, toog ca sëriñ ba naan ko yàqal ma diw, ndax temps yi dafa xew te bugguma mu xew. Waaye yow munoo def ni diw moomu, nga jéem a xew wala nga am loo def ci xewam googu sax, yow ci xew gi mu xew boo ca jàppee sax Yàlla boole la ca nga daal di xew, ngeen bañ a dem daal di liggéeyante ka defante ay affaires yu ñaaw. Loolu munu leen ko. Jàmmoo gi ngeen di woote bu xew amee, lu tax munu leen ko continuer? Sénégal am ngeen defate am melokaan nag, jàppante leen te bëggante. Li ngeen di woote dee leen ko nuru. Waaye yow yaa xayti mu laanaa bu sa mbokk amee dara nga dem fa di njistal, di puukare, di wax waxu saytaane, waxu fimiste, waxu ràmbaaj, te la ngeen di wax dara du ca continuer. Man loolu woon ma metti, la ngeen di wax da dul continuer, ngeen commencé waat di lekkante ni ay jën. Yaama ne maa ne la am njaay indi jóob, jokkoor maa joor jokkoor leen, kii nee na lii, kii nee na la. Du ngeen yéene wante jàmm te xam ne bokku leen jëkkër, bokku leen jëkkër, bokku leen wërsëg. Yàlla ba mu leen bindee ku ci nekk daa def ci yow li muy def ci yow. Waaye yaa xayti mu laanaa fan la wërsëg ya bokkee? Bokku leen wërsëg nag, juboo leen. Àddina amul solo nag. Dama bëgg ngeen juboo, nekk benn, nekk bokk nday ak baay, ndax àddina amul solo. Ku ci sa morom am naqar nga dem di fa jooy, di paccal foroxal di jooy, mu am bànneex nga dem bokk ak moom bànneex ba. Léegi lu tax loolu mënut a continuer? Ngeen di hypocrite. Xam nga man seen jikko hypocrite yooyu man moo tax sénégalais yi du ngeen ma neex. Hypocrite bi ngeen nekkee ngeen war a bàyyi, moo tax seen jikko du ma neex. Bàyyi leen hypocrite ak égoïste. Nit dangay sincère ci sa morom, nga dëggu. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Waaye yow di bëgg di am, sa morom du am. Ngay bëgg di avancer, sa morom du avancer. Ngay bëgg di xew, sa morom di xew. Fan ngeen ko teg? Ah, appel yi bu ñëwee nag nga gis ñu sol seeni mbub yu rëy babba te ku dem mel ni ku yéene nit ñi jàmm. Te la majeure partie des gens yéene wuñu kenn jàmm, bugguñu kenn avancer. Bàyyi leen nit ñi ngeen di fakastal. Yéen laay wax, xam ngeen seen bopp. Yéen ñi may waxal xam ngeen seen bopp. Yéen ñay dem ca sëriñ ya di liggéeyaate, xam ngeen seen bopp.
Bàyyi leen loolu, baaxul. Bu ngeen dematee ca appel ya ba ñaan ba pare, àndandoo leen juboo di waxalante lu baax rek mu continuer. Waaye ku nekk toog fa nga toog, yéene woo sa morom jàmm, sa xol bii di xut-xuti. Am na ñoo xam ne seen baat yee comme bul bu ñu gémmeñ gu ñu ubbi dugal ko ca, dugal ca bul ba wàcc si ci baat yi. Ndax lan? Amee guwaat, xol bu bon day joxe guwaat, baaxul. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen jigéen ñi, yéen laay wax, yéen jànqa jeeg, jeeg ju ndaw ji. Am na jeeg ju ndaw yoo xam ne dañuy dajale silib. Yéen jànqa jeeg, mberembese geeg, jeeg ju ndaw ji, bàyyi leen seen silib yi ngeen di dajale. Silib ak noomu tuuti. Bref, yéen jigéen ñi, yéen laay wax, yéen jànqa jeeg, jeeg ju ndaw ji. Am na jeeg ju ndaw yoo xam ne dañuy dajale silib. Yéen jànqa jeeg, mberembese geeg, jeeg ju ndaw ji, bàyyi leen seen silib yi ngeen di dajale. Silib ak noomu tuutee, nga sol ko ne ko ñu xeet ci sa tuun, war kaa fóot, doo ko fóot, dajale ko fenn. Am na ñoo xam ne dañ koy def ci mbuus, di sol di dajale ci mbuus. Waaye yow, silib ak na mu tuutee, nga sol ko ci sa tuun gi, doxoto doxot ba mu fees dell, nga ñuqee ko ne ko ñu xeet def ci muus, dajale ko ba mu bëri. Am na ñu yabaate ñoo xam ne ca fóot ba ba ñuy jox fóotkat ba lañu koy ñuux pour ñu fóotaaleel ko. Fan fan ngeen ko teg? Sa silib nu mu tuutee, yow mënoo ko fóotal sa bopp, nga di ko jox fóotkat bi. Yéen a yabaate nag te salte, yéen a yabaate te salte. Sa silib bu tilim, bu forox, xasew, kan moo la koy fóotal? Yow ku fóotul sa silib, di nga fóot sa silib bu jëkkër. Xam nga lii moo tax fu ngeen say divorcé, fu ngeen say divorcé, ñu leen di wañal ay jëkkër. Am ngeen jikko yu sew yu nekk ci yéen. Bàyyi leen seen jikko yu sew yooyu nga xam ne sa jëkkër mënta génn di ko wax ndax ruslu na. Sol sa silib ba mu xasaw, silib ak na mu tuutee, nga ne ko ñu xeet, footoo ko, fete ko ba mu set ak lan? Saabu ordinaire, saabu laamee bi, boo ko jëlee fóot ko sa silib ba mu set, nga weer ko ca naaj ba. Du ngeen ko def, da ngeen koy dajale ba mu bëri, ngeen jox ko fóotkat pour mu fóotal leen ko. Fan ngeen ko teg? Ku dul fóot sa silib, di nga fóot sa silib bu jëkkër. Yéen e salte ngeenaa te bon, salte ngeen te bon. Seen jëkkër yi buñ demee ba maar ci yéen di leen takkal ñaareel wala ñuy du xal xale yu tuuti yi. Xale yu tuuti yi nag, li ngeen ci xamul, ñoo gën a salte kuy salte. Bu ñu soloo ba romb la, nga ne jongo ma jàngi nii. Set ak ginaar lañu set, duñu sangu ba set, duñu fóot silib, xasew nañu, tilim. Seen yére yi dañ koy ñuux. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat. Da ngeen di ñuux seen yére yi ba mu bëri, ngeen génnee ba leen ci amal importance, foot ko ba mu set, weer ko pour mun ko solaat. Salte ngeen, tilim. Waaye ana jigéen nga ne dangay salte? Loolu yëpp lan moo ko waral? Tayal. Du ngeen bàyyi tayal te jéem a set? Ah, waaye xale jigéen yéen a tilim te salte nag. Bàyyi leen loolu, baaxul, rafetul, ñaaw na. Nee naa la, bu ma jugee foofu nag, damay dem ci ñi nga xamante ne dañuy xëy mere la te doo ko yëg. Bu ngeen mereetee nit, dee leen dem ba ca moom ne ka da ngeen dañ laa mere, ñu mën a xam ne mere nga leen. Am na ñoo xam ne danga leen di romba di leen nuyu sax duñ la faale. Xam nga lu tax? Dañ laa mere ca seen biir xol te yëgoo ko. Bu ngeen mereetee nit ñi nag, ngir Yàlla li lay war a sol, dee leen yegg ba ca ñoom rek. Xam nga am na ñoo xam ne amuñu jot. Dee leen yegg ba ca ñoom ne leen dama laa mere, lii ak lii nga ma def. Bu ko defee ngeen waxtaane ko mu jeex. Waaye yow xëy na fuuñ fuuñaaral te kenn defu la dara. E mer gu bari nag ñàkk la. Sa poos bii bu feesee dell ak xaalis, nga stable ci sa bopp, xoola doon autonome di liggéey, e doo xëy di mere kenn. Mer gu bari gi yëpp ñàkk la. Kan moo yor xaalis di mer? Dama leen di laaj, ku yor xaalis di mer? Mariasine da ngeen kaay gis mu yeewu di mer? Mariasine may sa bige, e Mariasine may sa bige du mer de. Moom xoola day belli di nayi, te ay fan samit dañuy belli di nayi, kenn du ci mer. Ku yeewu loo làmb sa poos daj ca lu ne mut, looy dox di mer? Bàyyi leen mer gi, ku liggéey am. Dem leen liggéey, feñaak ngeen. Yéen ñiy dugg ci gaal yi tamit, yéen ñi nga xamante ne da ngeen di dugg ci gaal yi, dem leen ci gaal yi, baax na loolu, baax na ndax ngeen defaraat seen éducation de base. Ndax Europe ku fa dem ba ñëw, sa jikko day changé. Doo lekk sànni ci mbedd yi, doo ñandu ci mbedd, te da ngay toggal sa bopp, di fóotal sa bopp, di raxasal sa bopp. Sénégalais yi, yéen ñiy dugg ci gaal yi, merewuma leen de, mais dee leen def ndànk rek pour bañ a diig ci géej gi. Waaye baax na ndax bu ngeen demee Europe, seen éducation de base dina changer. Gis nga sama vidéo nag, xoola bere fag yàqay timulaana waru ko woon a am. Bu kenn génn naan ma nag damay encourager xale yi pour ñu dem ci gaal yi. Xam nga lu ma bëgg? Comme nanguwuñu leen a may visa, dama bëgg ñuy dem ci gaal yi pour seen jikko mën a changer, ndax jikko yu bon la ñu yore. Ah, doy na waar.